Ana Pendo.
Kontaan bu baax a baax.
Maa bëgg ay wax.
Dama may loxo ma dama bëgg a jug.
Ay bu ñu wàññiwul woon lii, ay bu ñu wàññiwul woon lii.
Dama may loxo ma dama bëgg a jug.
Yow noon bi, yow noon bi tey rek a dee ndax xale bi kat yaayam da ko ñaanal moo tax mu xew te mën a sañse teg si ku ko tàndaas si mim réew. Ñaareel si loole ne dégguma dara man ñaareel si loole ne dégguma dara man ñaareel si loole ne. Awo bi si kër gi xam nga ne awo.
Ku aawa jaral na nga tàccu man sama aawa. Dégguma. Ku aawa jaral na nga tàccu man sama aawa. Eh. Lu tax nga mën a sañse?
Sañse yaa ko moom.
Lu tax nga mën a sañse?
Sañse yaa ko moom.
Lu tax nga mën a sañse?
Sañse yaa ko moom.
Yaa mën a sañse kay. Sañse sax waaru na. Nga sañse risque la.
Risque la.
Ragal du ko def. Risque la. Sañse dàq na. Risque la. Yara da koy def. Risque la. Jaral na nga tàccu man sama sañse.
Toog leen ngir Yàlla, bu leen yàq xew bi. Toog leen, toog leen, ñu mën a gis hôtesse yi. Toog leen, hôtesse yi toog, hôtesse yi nañ toog, na ku ne toog sa place.
Hôtesse yi. Sama yaay yaa ngi nii. Yàlla sa jàmm yàgg. Waxal loolu waay.
Loolu dëgg na Karbala. Barke Yonent bi pour wàññi.
Allo.
Yow mii.
Léegi nag.
Waa léegi nag.
Léegi.
Waaw.
Journaliste yi.
Waaw.
Damaa bëgg ngeen may ñu 10 minutes rek.
Loolooy dëgg.
Ñu commencé bés bi.
Loolooy dëgg.
Ndaxte minute bi fi dafa jeex.
Waaw. Lii neex na. Bamba Colobane. Bamba.
Léegi nag.
Serigne Mary.
Waaw.
Kenn kenn dugal dugal.
Rek moom Kara, Yàlla musal leen ci musiba ak balaa kasara gàtt fan ak déggu ñaaw ak pexem noonu.
Boobu ba tey yow foo nekk? Lan nga ñu mën a wax ci Ndeya Beauté? Parce que gis nañ ni yéen ñëpp famille bi da ngeen ñëw teew.
Waaw, parce que daf ñu ko wan, xam nga nit bu bëggee sa rakk, bëggul ko, yow la bëgg, du dëgg. Donc ni mu def Kara rek moo tax, parce que man ku ne xam na ne samay rakk ma gënal lu ma mën a am ci àdduna. Donc ku leen bëgg rek, après man ma bëgg la. Donc loolu rek la, ak ku bëgg sama yaay aussi. Voilà, sama yaay moom rek boo ko bëggee rek, après yow am nga chance bu bari.
Lan nga ñu mën a wax tey ci ki nga xam ne
Ndeya nit ku baax la, maa ngi koy gis comme ni ko nit ñëpp gisee rek, nit ku baax la, ndax nit bu gaawee jooy rek baax na, du dëgg. Donc damay wax nag Yàlla ko Yàlla defal jàmm rek, li mu gis ci Kara ba bëgg ko, Kara gis ko ci moom ba bëgg ko, Yàlla na Yàlla jàppale, loolu kese la.
Lan nga ñu mën a wax ci Kara mi nga xam ne moom mooy sa rakk, parce que mu ñëw tax boo xamante ne ci lay nekk?
Waaw, Kara nag moom noonu mu mel noonu la mu mel ci àdduna la ñëpp xam. Donc Kara kenn xamu ko, Kara moom kenn xamu ko, dafa laaxatu toujours, moom ci ginnaaw lay nekk. Kara musul feeñ, kenn musu ko gis. Voilà, donc dañ koy wax ne am xolu muñ tam aussi, parce que nag muy góor muy jigéen, boo amee jabar joo xam ne moom la ñëpp xam, donc da nga koy da ngay yow yaay téye rek, parce que kenn mënul, Yàlla moo mën. Donc Yàlla na leen Yàlla téye sëy bi, loolu kese la. Na ko muñal rek te xam ne nit ku siiw la, ndax Ndeya lu gaay gàtt dégg-dégg xam na Ndeya nit ku siiw la, te séeréer la muy tukulóor, donc ñoom ñaar noonu. Ndeya mooy jaam bi ne loolu duñ ko nangu, mooy jaam bi.
Moom mooy jàmm.
Waaw.
D'accord, tey Ndeya war a sëy si, war a fekk si ki nga xam ne moom mooy jabaru Demba Guissé. Alors war a fekk si Pendo Guissé quand même. Boo amoon conseil boo koy jox tey ci ñëw bi buy ñëw ci kër gi, lan lay wax?
Dafay ñëw fekk fa jabaru Ali, Ali di taaw, mu ñëw fa fekk fa jabaru Jibi, ñëw fekk fa jabaru Demba ak sunu ay doomu baay. Kon bu ñëwee dafay nekk rek ñun sunu kër, de toute façon amul problème. Voilà, Yàlla ko Yàlla musal rek ci cet, musiba ak balaa, kasara, gàtt fan ak deegu ñaaw ak pexem noonu, waaw.
Mame Ndiaye Savon moom lañ wax ni mooy magale bi. Alors anytime bi léegi mu jeex, ndax li ci des bari.
Lan ngay wax tey ci loolu ak lan nga
Loolu nag wóoruma dëgg-dëgg nag, man sama ñëw rek laa xool. Xam man naa bokk ak Kara ndey baay, sama ñëw rek laa géré nag, géré ma beneen ñëw nag.
Waaw, d'accord. Pendo, ñu bëri dañuy wax que ni li nga xam ne bëgg naa la ko laaj quand même, parce que ñu bëri dañuy wax que ni dañuy gis léegi maanaam géer di dugg ci digg géew. Ban décortiquer nga mën a Géer yi ci biir géew bi fa yàq.
Dégguma. Ah, danoo warta wayaan rek. Xam nga wayaan moom tubaarkàlla, géwél ak lawbe ak ñeeñoo ko moom. Waaye bu génn ñu duggee ci métier bi, kon métier bi yàqu na. Waaye seen lu way seen wërsëg, yàlla nañ ko jot. Ku nekk luy sa wërsëg, yàlla nañ ko jot.
Mais ndax loolu jaadu bu yàqee du yàq.
Ah, mais ku nekk na nga xool sa deret rek nu mu toll. Ñun sunu maama nu tooñ tubaarkàlla, waaye métier tax ñu wut géer ñi. Waaye man ku sañoon li nga doon ngay doon nag. Man ñeeño laa, je suis fier d'être ñeeño. Kon géer gi na fier doon géer, bàyyi géew yi baaxul sax ci ñoom. Baaxul. Mari Njaay baaxul. Boo ñaanoon ñu dóor la ba nga dee. Baaxul ci géer. Géer du ñaan, waa géer day resté géer.
Gis nañu ay géwél yu nga xam ne dañuy xëccoo maanaam géew, ku ci mel ni Mor Thiam, li nga xam ne def na ko ci digganteem ak Daba Seye quand même. Lan nga mën a wax ci loolu? Pas wax ci lu sori, mais lan nga leen mën a wax rek comme conseil?
Nga fekk ma sama xew rakk di ma ko wax yoo xam ne yàgg na, yàgg may tooñ. Waxuma ci waxu kenn tey. Xam nga lu ma ñor? Ngeen wax ci Ndaya, baax ko lu baax, wax ci Kara, baax ko lu baax, ñu may xaalis dem ñibbi ba suba. Du noonu. Waxuma ci waxu xoola ma Samba nii ma Demba, kenn ñoruma. Barke Alaaji Malick, waxuma ci xoola Paate Lam, waxuma ci Dudu Gueye. Ci sama bopp laa wax, sama dakk rak bi. Leneen ñoruma lu dul loolu.
Lan ngay wax Ndaya?
Waaw, mu muñ rek comme jigéen ñoom liñ leen di wax. Xam nga jigéen bu fekkoon ne mat na, kenn du ko muur mu sëy ci guddi. Du dëgg. Karaatam jàppale ko, xam ne jigéen la, jigéen da koy dimbale, di jox añ, di jox reer, di jox ndékki. Bu feebaree nga faj ko, bu jooyee nga fompal ko ay rangoñam. Loolu la ñuy doyee góor. Du dëgg. Kara na def loolu ndax dina fa fekk jabaru Samba. Sama mag am na tuur taaw, jabaram a nga fa yaru ba bëgg a dee. Kon Ndaya bu ñëwee day topp seen ginnaaw rek. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Waaye bu ma kenn laaj lu man lu laajuwul yéen.